Nga man damaa xaw a jaaxle ndax moom loolu dafa dab jëkkër ji. Wala Loolu daf ko dab.
Da koo dab. Da koo dab.
Waaw, mais xam nga dafa am ñaari façon, ñaari facette yu ci am. Mooy benn bi dafa def un choix sëy ak jëkkëram, mu mën li ko war digganteem ak moom, dem ba tële dab ko. Ñaari yëf rek moo mën a nekk. Soit mu muñ ko ànd ak moom, wala mu ñaan ba dem. Mais solution bi mu adopté ni que waa ji du ko rejeté, man loolu moo ma tiital.
Mu ni du rejeté waa ji.
Du rejeté, loolu tiit naa te ci buum.
Mais nag Xel mi tamit parfois day nekk ci waa ji.
Du ci jóg, xelam mën sa jóg ci waa ji bu la nëbbatuwul, xel mi jógu ci. Xam nga wax neexul, dégg moo neex.
Dégg Dégg neex.
Te wax ba mu àgg ab dafa ko moom.
Dëgg la.
Moom dafa junju.
Waaw.
Na yenn saa yi. Ba pare indi ay feebar yu koy metti teg digganteem ak ni muy bàyyee xel waa ji. Kon moom xel mosu faa jóg. Li ko ñàkkal jàmm ci kër gi nag comportement lay doon. Parce que nit su ngeen àndee mu mën ba mënatul, dafay am naqari deret gu muy nekkal. Yàlla na fekk nag sentiment ba ak ngorum muñ ba mën fa nekk ba nga am un comportement adéquat ak situation bi muy dund ba mu mën a ànd ak yow.
Des fa. Dëgg la.
Soit nga koy won ci sa doxalin, waaye baax na, am na tontu boo xam ne daanaka jamono ko paa ko rek ko sax moo gën. Te mu nekk ak yow ci ëtt bi, am na dox boo xam ni ak air boo xam ni soo ko defee góor gi mënoon ba mënatul, mais dootoo am jàmm.
Fajal sa bopp te bàyyi wax ji. Ci façon calin, façon waxin, comportement ya.
Surtout nag nga moom mu xam ni li ko war devoir am mënal ko matal, xam na ni mënatu ko matal. Loolu rek doy na problème. Loolu kese doy na problème ci góor. Waxuma laa nag nga nekk ak moom ci biir kër gi, parce que ban comportement, parce que ki ma gis nii, ki nga xam ni ba pare njagal li gën a garaaw la wax. Ñu nekk ñu fi pour yeddaate.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Mënuñu xas kenn. Mais ma wax la benn affaire, man mënuma concevoir nga ne ci buum sëy ak nit ba tële ñëw nga mën a accepter une personne étrangère bu lay wax ay avance, parce que avance kese boolewu ko waa ji. Am na leneen lu lié, parce que li waral, parce que kenn du nam fu xamul.
Déedéet.
Nga am ak moom affinité ci waxtaan, mën ko expliquer sa situation, parce que góor moo mel noonu. Ma Yàlla baal ci ñi ma ko war a wax. Parce que am na jigéen ñoo xam ne jigéen dafa vulnérable ci côté, surtout bu nekkee ci période de crise ci biir ménage am, lu ko dérive loolu dafa yomb. Il faut nga am assise bu dëgër, éducation bu dëgër, wala nga am kilifa yu mat kilifa, nga dem waxtaane ko, ñu toog waxtaan. Parce que Yàlla indiwul divorce, moom la gën a bañ, mais daf ko valider. Daf ko nangu, parce que xam nga lu tax? Daf lay wutal porte de sortie, daf lay wutal issue boo jaar pour bañ a def lu bon.
Dëgg la.
Mais demal nga waxtaan ak sa kilifa yi, ñu ñëw toog ak moom, ñu waxtaan, mu yeewi la, nga làmbi feneen. Feneen foo dem fekk fa loo mënta faj, te loolu kese du dund.
Dëgg la.
Daf ci bokk, mais du dund.
Waaw, du dund, walaay dëgg la. Walaay dëgg la.
Mais am na loo xam ne boo ko bëggee jël en exergue, indi tële gi waa ji tële woon, yow léegi ni ngay comporté ak moom ci biir kër gi, sa doxalee rek, sa waxin, boo nekkee ci kër gi légère, boo demee ba war a génn dem fenn sañse, parce que nit dafa fiir naturellement. Lu génne fiiram nag dafa yomb.
Dëgg la.
Surtout góor bu man ba mënatul, kooku moom daanaka néew buy dox la.
Wallaay, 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 wallaay.
Kon soo solo ba jekk defaru dem, xelam du dal. Ça dépend ci comportement bi ngay am. Bis bu ne jigéen tàggu jëkkëram, sañse ba jekk dem, te xelam du ñaaw.
Maa la dégg.
Mais la waral xelam di ñaaw nag, yaa ko def ci boppam. Parce que ki nga bëgg xooloo lu dul moom, du def la ump.
Déedéet.
Te góor la, am na ay comportement yoo xam ne su ko jigéen comporté woo, tu sens nettement qu'il y a quelque chose. Mënuma koo bàyyee, sama xel du jóg ci moom, ak su ma ko delloo du ma ko delloo. Pourquoi doo ko delloo te ne ci buum? Wax da ngeen di wax sax neexul Yàlla, wax la ba dalal sama xel sax neexul Yàlla, ci mooy Yàlla la bokk. Te bër du jaaru njaga.
Wallaay dëgg la.
Bër du jaaru.
Déedéet.
Am na foo xam boo nekkee ci buum da nga koy éviter.
Bu ko defee ruy de. Dëgg la.
Soo demee ba xam ne arrangé trop, amoo jàmm ci biir kër gi, amoo jàmm ci kaw lal bi, ba pare yaa ngi fa toog di lijjanti leneen, dalay mooy loo Yàlla def la loolu neexul sama borom. Dama waxtaan ak say bokk, ñu wax ak moom, mu yeewi la, nga seeti leneen, mu xaar Yàlla baa mu wuti leneen. Waaye man meneen pexe mu jigéen am na ci sëy, man xaw ma ko.
Jërëjëf Adja Ndak MD, ku bëgg a dugg rek mën nga koo dugal ci 88 628 89 90, ngeen bës 1. 88 la 628 28 28, ngeen bës 1. Xanaa xamoo ni parfois am xale bu góor bu ñëw di la seet te xam ne am nga jëkkër, waaye xam na say faiblesse ci say jëkkër, moo ko may fit mu ñëw wax ci mbëggeelam, parce que xam na ni jamono ji amoo mbégte ci sa biir kër, te am nga foo bëgg a serloo. Léegi li muy def moom mooy day jéem a ubbi bunt boo xam ni pour ñëw ci biir kër gi yàq sëb sëy. Mais ban comportement wax nga xale bu jigéen bi ci ni mu war a comporté woo? Mais xale Yàlla nattu na góor goo xam ne mën na ba mënatul, waaye day boole tàng xol, booleeg li ndaw si di jooy mooy mënul kër gi te mënatul.
Mënatul, awma jàmm ci kër gi te awma jàmm ci lal bi. Jamono jooj nga xam ne am na feebar bu la dab te nga yor koo xam ni am na ñoo xam ne dañoo toog di muñ, waaye muñ gi muñ gi muñ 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 gi ñoo ngi leen naqaral naqaral goo xam ne maara day taali. Bu ñu jëlee ki nekk ci ligne bi ba pare, bu dee MD dugg na. Salaamaaleykum, allo. Aca Adja Ndak.
Waa, xam nga ñàkk jàmm moom dafa am nit ñoo xam ne dañoo metti. Y a des hommes yoo xam ne ils sont invivables, kenn mënul dëkk ak ñoom.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, allo.
Allo, waaw mbokk, ñoo ngi lay ziar bu baax.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Maa yaa ngi ci jàmm? Wàññil télé bi.
Alhamdulilah, maa ngi ci jàmm baax a baax.
Alhamdulilah.
Allo.
Waaw.
Waaw, maa ngi ci jàmm baax a baax.
Acca bisimilah, ñoo ngi lay déglu.
Waaw, Sen TV la ah.
Da ngay wàññi sa télé bi pour mën a wax ak ñun.
Maaleykum salaam.
Acca ñu dem MD. Adja.
Xam nga jàmm moom mooy lépp.
Dëgg la.
Damay am habitude di wax ne jigéen jàmm mooy mbokkam.
Lay mooy mbokk.
Jigéen dafa war a am jàmm. Jàmm ju yaatu ju bare bari. Parce que góor gi nga war a dalal, boo amul jàmm seen sëy du neex.
Déedéet.
Mais góor aussi war na mën a jàmm, am jàmm pour nekk ak soxnaam. Jigéen da nga koy may jàmm. Jigéen da nga koy labal, jigéen da nga koy yërëm, jigéen da nga koy tal, jigéen da koy taxaw. Soo demee ba loolu dal la, mais am na waxtaan. Soo amee un comportement, mën na dem ba sa comportement bi ngay am mu rus ba du dem di ko wuti feneen.
Wallaay dëgg la.
Parce que am na ñoo xam ne ci âge bi ñu ñàkkee jëkkër mu faatu, Yàlla weddi jëkkër ji gaañu, tey amatuñu jëkkër parce que dañuy dem ba dootuñu soxlaa jëkkër. Man gis naa benn xale bi jigéen boo xam ni man xam naa ne amagul 50 ans. Mais nee na ma dootuma sëy. Parce que li ma dund ak sama jëkkër, xam naa ne beneen góor dootuma ko offrir.
Wallaay dëgg la.
Doom yi ma am ak ñoom nekk nañ ay mos xàllaf ba ruus naa recevoir sama kër wala may amaat beneen jëkkër. Xam nga loolu comportement góor la bu mu am ak soxnaam ba mu génn àddina bàyyi ko xel.
Wallaay dëgg la.
Mooy jàmmal ko, labal ko. Gis nga njaga ka nga man ka nga tële.